Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar, dellu siwaat ak yéen ci ñu bëgg xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax. Mu mel ni ñenn ñi nga xam ne dañuy baamtuwaat di laajtewaat seen tur yi fekk def nañ ko ba pare, mën nañuy xoolaat vidéo yi bala ñu koy laajte. Lu ci mel ni Nday Mbay bosam def nañ ko démb ci vidéo bi mujjoon laata apprendre à lire le Coran bi. Ñi ñu war a jël tey nag moom Issa Sabali lay doon, incha allahu taala, ndem soob Yàlla, ak Maam Jaara Géey ak Ndey Jàllo bu soobee Yàlla. Tontuwaale Sàmba mi doon laaj aadadu turam, maanaam valeur numéro bu tur bi ba xam ñaata la. Xëy na sax mel na ne joxoon nañ chiffre yi xale yi bañ defal ko ko ci commentaire yi, waaye du tee rek danañ ko indiwaat incha allahu taala mu dégg ko moom Sàmba. Xam naa tey vidéo apprendre à lire le Coran mooy mujjee ñëw bu soobee Yàlla. Ñu war a jàng suñu juróomeelu araf bi, waaye bu ñu jëlee Issa Sabali, tabia bi mu amee dafa nekk naar yu, maanaam safara la. Bu ko defee étoile bi di mariix. Bu ko defee nag saraxam li ci gën mooy mu jënd ab gàtt, togg ko ba mu ñor te mu bañ caa boole ab ceeb, maanaam loolu mën nañ ko tudde soos. Mu togg ko noonu ba mu ñor, mu saraxe ko, baax na ci moom lool. Sondel aussi mu saraxe ko, baax na ci moom lool incha allahu taala. Ba ci mbiskit mu saraxe ko baax na, ba ci pain au lait mu saraxe ko baax na moom Issa Sabali. Bu ko defee étoile am nag Issa, danga naan ko dimanche moom 1 heure lay génn, altine 9 heures, bu demee dafay dellu ci 17 heures, talaata 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 14 heures, àllarba dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu ci 18 heures. Bu ko defee alxames dafay génn 8 heures incha allah. Donc kon bu demee dafay dellu ci 3 heures. Vendredi moom étoile am boobu di mariix dafay génn 12 heures midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi nag moom dafa génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu ci incha allah 16 heures, mu bàyyi ko xel incha allah. Kon loolu mu góorgóorlu ci boole ko nag ak di def salaatu ala nabi, baax na ci moom lool ci kurus, waaye boole ci di def istixfaar baax na ci lool moom ci kurus, waaye nag boole ci daal di bind iza jaa nasrullahi wal fath juróom-ñaari yoon incha allah, di ko sangoo baax na ci moom lool. Bu ko defee boo ci jugee rek da ngay ñëw ci Nday Jàllo. Nday Jàllo, Nday Jàllo moom dafa am tabian bi ñuy wax suuf. Suuf la amee tabian, étoile bi di zuhratu. Kon tabian bi moom trois bi la, maanaam suuf, étoile bi di zuhratu. Bu ko defee mu xam ne kon saraxam yi kat ceeb la wala dugub wala mboq wala ñebbe wala lu mel ni ñàmbi, wala mu jënd lu mel ni carotte wala lu mel ni pataas, xataa ba ci soble sax. Xeet yooyu yëpp rek di sax ci suuf noonu ci ay saraxam la bokk. Bu ko defee nag étoile am bi, bis yi muy génn wala heure yi muy taxaw, bu dee dimanche 8 heures lay génn, après 8 heures dafay dellu ci 15 heures. Altine moom dafay génn 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Talaata dafay génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu ci 16 heures. Àllarba nag moom dafay génn incha allahu taala 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee alxames mu xam ne étoile am boobu dafay génn, ndem soob na Yàlla, 10 heures, donc bu demee dafay dellu ci 17 heures. Aljuma nag moom 7 heures lay génn, parce que aljuma moo ay bu jant bi fenk rek day ñëw taxaw. Kon waxtu woowu lépp lu mu ci tàmbale, lépp lu mu ci def, moo xam commerce la bu muy def, moo xam lu muy jënd la, moo xam lu muy jaay la, moo xam kayit yu muy déposé ji, bu ko dàkkee ci heure yooyu étoile am bi di taxaw baax na. Waaye daal ala kulli haal vendredi moom 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci incha allahu taala 14 heures. Samedi mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu ci 18 heures. Kon bu ko defee rek ñu digal ko nuun wal xalami wa ma yasturuun, mu di ko jëfandikoo, maanaam bind ko ñetti yoon di ko sangoo, baax na ci lool fa tabaarakallah. Bu ko defee mu topp ci incha allahu taala ki ñoo daanele te moom mooy Maam Jaara Géy. Maam Jaara Géy, bu ko defee fa tabaarakallah, Maam Jaara moom tabian bi kat dafa nekk ndox, étoile bi di mustari, étoile bi di mustari, tabian bi ndox la, étoile bi di mustari moom Maam Jaara. Bu ko defee mu xam ne saraxam yi kat dafa nekk guro wala xorom aussi baax na, wala diwlin gi jigéen ñi togge baax na, wala suukar baax na, wala xaal baax na, wala soow baax na, wala aussi pomme baax na, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee étoile am boobu di mustari, mu xam ne moom Maam Jaara Géey dimanche midi lay génn, benn yoon boobu dong lay génn étoile am boobu bëccëg gi. Altine nag moom 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 16 heures. Talaata étoile am boobu dafay génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom mu ngi génn incha allahu taala, ndem soob na Yàlla suñu borom, 10 heures, bu demee dafay dellu ci 17 heures. Bu ko defee nag alxames 7 heures lay génn, bu demee incha allah dafay dellu ci 14 heures. Vendredi dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu ci 18 heures. Samedi nag moom dafay génn 8 heures, donc bu demee dafay dellu ci incha allahu taala, ndem soob na Yàlla, 15 heures. Mu bàyyi ko xel incha allah bu soobee Yàlla te góorgóorlu ci. Bu ko defee su fekkee rek mën na bind wa dammiran kulla a'da'in tudru bina xablal wusuli lana yallahu yallahu, ci sindiidi la nekk, benn xasida bu ñuy wax sindiidi. Su ko mënee bind loolu juróom-ñaari yoon, daal di bind rek wa in yakaadu alladina kafaru juróom-ñaari yoon, mu bàyyi ko xel incha allahu taala. Bind tabat yadaa juróom-ñaari yoon di ko sangoo, loolu moom baax na ci moom loolu incha allah, mu bàyyi ko xel te góorgóorlu. Bu ko defee ñu yem foofu daanele Sàmba. Sàmba kat moom li mu doon laajte dafa nekk valeur numérique gu turam mooy adat bi, ñu ne loolu kat 102 la, 102 la, ñu bàyyi ko xel incha allah. Sàmba 102 la. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraan karim. Jërëjëf.